Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Kul naa yi tey ziar naa leen, nuyu naa leen. Maanaam sukk dëdul tee yóbbaale say oom, sukk du tee yóbbu say oom. Kul naa yi, kaay leen ñu waxante dëgg. Lekkulu naa wëne wëne nu duir vérité. Nañ waxante dëgg nag te Yàlla rek tax. Président Ousmane Sonko mii kat yeex nañ cee jot, yeex nañ cee jot kat. Nañ waxante dëgg, da ngeen di jëndub ceeb, da ngeen di jëndi dundu. Ceeb bii kat liñ ci wàññi benn gouvernement musu koo wàññi. Kaay la ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Biñ toogee ba léegi njëg yi day wàññeeku, benn njëg yokkuwut. Démb laa toog fii ñu ne saakub ceeb bi wàññi nañ 500, maanaam kilo bi léegi mi ngi jar 60. Kon boo ko calculé day nekk 3000 saako bi. Te bu ñu yàggee wàññi léegi affaire bi dem 12 500. Suñu wàññiwaatee mu dem 10 000. Te saako wen nangam mille la fi président Ousmane Sonko fekk. Boole kook adduna boo xamante si nee ngeen crise am, waaye boole ko ak det kase bu bon, ñu fekk réew mi quatrième sous-sol. Waaye le président Ousmane Sonko ci jom ji, ci ngor gi, ci fulla gi, ci fayda gi, ci nangoo liggéey gi, ci jàmbaare gi, takk ndigam laxasu ba wàññil leen dund bi. Laxasu na ba wàññi fi suukar, laxasu wàññi fi ceeb. Ceeb ñaareel bi yoon gi nii, xaw ma ñetteel bi yoon. Bañ tooga ba léegi dañuy wàññi rek, waaye dara yokku. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Kulu naa yi da ngeen di jëndub ceeb, di jëndub dund. Lii kat mësu fee am, te lu fi mësta am nag bu fi amee ñun ñëpp dañoo war a taxaw wax ko. Te lii nii wàññi bii ñun ñëpp la arrangé, ñun ñëpp la arrangé. Ndax 500 ñu fellaat ko ci saaku ceeb bi, maanaam kilo bi ñu wàññi wàcc yeneen 10 dërëm, kilo bi di jar 300 te kilo bi ñu fekk ko 100. Loolu ak njàmbaarte la de, loolu ak njàmbaarte la. Lii nag ñun fu ñu ko gis dañ koy wax. Buñ koy wax nag seen xol yi di bon, di fuur, di bitaa gas, waaye dañ koy wax kat. Su ko defee ngeen xam ne ceeb bi wàññiwaat nañu ko, wàññi nañ ci 500. Di wax ministre Serigne Gueye Diop, ñi ngi lay félicité ci loolu ndax lu am solo la. Waaye di la wax ne volontaires yi nañ takku te xam ne wàññi bi ci boppam day am ñu bëri ñoo xam ne duñ ko respecté, te dañ ko war a respecté ndax yokk bi dañ koy respecté. Ndakaaru sax liñ koy respecté gu néew, ñun dëkk àll yi moom ñoo ci gën a dee. Kilo mburu ba léegi Daaru Muxti wàññiwuñ ko ak la ko wër. Kilo mburu ba léegi Daaru Muxti ak la ko wër wàññiwuñ ko. Te loolu war nañ cee jóg, war nañ cee jóg kat. Waaw, waa àll bi ñoo gën a sonn, ñoo gën a ñàkk xaalis, te fu ñuy wàññee ñoom du dem ci ñoom. Te ci Sénégal lañ nekk, comme ci Sénégal lañ nekk nag, suñu wàññee Sénégal yëpp dañ cee war a gis seen bopp. Moo tax Serigne Gueye Diop ñi lay gën a lancer appel pour que nga jóg, ñi nga xam ne ñooy contrôle de prix yi ñu jóg di contrôler ba pare sénégalais yi nag jàng dénoncer di boole. Boole dafa baax ci mbir mi. Képp koo xam ne sa bitigu koñ dafa lànk ne du wàññi ceeb bi, dafa lànk ne du wàññi suukar si, dafa lànk ne du wàññi diwlin gi, dafa lànk ne du wàññi meew mi, nanga ko boole, nanga ko boole ak état bi, ndax wàññi nañu dund gi, wàññi nañu ceeb bi biig rek wàññi waan nañ. Ndax bu ñu yokkee ñoom duñu xaar. Bu ñu yokkee ki nekk Ndakaaru ak ki nekk Fongolimbi ak ki nekk Daaru Muxti ñëpp ay yokkandoo. Kon suñu wàññee ñëpp a war a wàññeendoo. Waaye dëkk yi dañuy mel ne nekkuñu Sénégal. Ñoom li ñu wax ne nañ ko respecté ci prix yi, ñoom duñ ko respecté. Loolu teguwul fenn, loolu dañ ko war a xoolaat. Te loolu nag yow ministre de commerce yaa ci am responsabilité de, pour que xoj leen ba ñu respecté ko. Ku ko ci respecté wut ñu teg ñu rëq sa ndigg teg la ay daan. Waaw, ku ko ci respecté wut ñu rëq sa ndigg teg la ay daan. Ndaxte lii ñuy wàññi ci gafak ak réew mi lay jóge. Gafak ak réew moomu, ki nekk ci Ndakaaru, ki nekk ci Fongolimbi, ki nekk ci Matam, ki nekk ci Podor, ñëpp dañ cee war a gis seen bopp. Waaye suñ nee wàññi, ñun waa dëkki kaw yi ñun duñ ci gis suñu bopp. Loolu nag daa war a jeex takk takk takk.
Te li ko mën a jeexal mooy contrôle de prix yi, di jàpp di rëq ndigg ñi nga xam ne ñooy bañ a respecté loolu. Te loolu yow ministre de commerce am nga ci responsabilité, population bi am nañ ci responsabilité. Suñu wàññee ceeb, na ngeen wax bitig ba nekk seen comme ne ko wàññi nañ ceeb. Su ko bañee wàññi, boole leen ko. Su boolee nag, na ngeen ñëw jàpp ci ka ko def, ngeen teg ko ci yoon. Waaw, ndax wàññi nañu mbir mi. Kul naa yi ngeen xamee ko noonu te yëgee ko noonu te partagé vidéo bi ba Sénégal gépp xam ne le président Ousmane Sonko wàññi na ceeb bi. Te li waral mu wàññeeku du dara lu dul jub ak jubal ak jubbanti. Li waraloon seen njëg yi seer moom mooy li ko waraloon mooy ak ndëngte. Loolu na ngeen ko xamal population bi. Yéen bu ngeen ko nanguwut a xamale, ñun danañu ko xamale incha Allahu rabbi. Fii la mbir yu nekk, nekkul feneen. Sukk du dee yóbbu say tànk. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Le président Ousmane Sonko yeex nañ cee jot. Nguuru jub ak jubal ak jubbanti yeex nañ cee jot. Loolu moo waral prix yi di wàññeeku te day gën a wàññeeku incha Allahu rabbi. Le président Ousmane Sonko, su ko defee luyaas bi ngeen saytul na ko, xoolaatal na ko bu baax a baax, ndax ñu ngi nuy bëgg a rey ci luyaas nag, noo ngi bëgg a dee moom.